La waajur bu am solo, waajur bu baax, waajur bu bëgg njabootam, bu uuf njabootam. Ba tax na ñoo ngi koy ñaanal suñu papa jooju, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe. Di jaale mbokk yi, képp kuy Modou Lo wala ku di jaale képp ki nga xamante ne rek supporteru Modou Lo nga, ñu ngi la koy jaale, di ko jaale Sénégalais yëpp, di jaale àdduna bi yëpp. Tey xamal ne Modou Lo, waajuram bi nga xamante ne tey mooy Omar, sama turandoo, génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe firdaws. Di masawu Moodu, di masawu ay magam ak ay raxam ak suñu yaay ji. Yaay, ñu ngi lay masawu ak suñu tante yi. Vraiment ñu ngi jaale Sénégalais yëpp, di leen xamal ne rek Yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe. Mu nekk lu tiis, mu nekk àdduna moo ñàkk, mais noonu la nag, àdduna demal maa ngi ñëw rek la moo fi am solo. Ba tax na ñu ngi jaale suñu papa jooju, Yàlla na ko suuf oyof lool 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 ci kaw, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey moom la ñu ubbee, nuyoo ko doomu aadama yi, nuyoo ko àdduna nga xamante ne àdduna moo demee noonu. Bu loolu weesoo, ñu ngi santaat ak ngërëm rek, te xam ne àdduna nii la, nii la, àdduna nii la. Tey nag ki ñu invité mooy ki jare invité, ki nga xamante ne ku ko seetaan, ki nga xamante ne ku ko gis sa xel dem ci Rasulillah, ki nga xamante ne bu woyee wala bu sikaree rek sa xol sedd, nga kontaan, nga am mbégte, nga am satisfaction, xol mu sedd guy ci sang-sang yi. Ku koy kan? Kooku nag, balaa ñoo wax dara, dañ leen di may tuuti musique am, def ko rek li nga xamante ne suñu papa ji nga xamante ne génn na àdduna, ñaan yi na ko fekk foofu ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamal ne àdduna noonu la. Suñu papa jooju.
Balla am na bayre 500 fat fat.
Waaw, man gars yi gëstu te ay artistes rek lay invité.
Youssou Ndour.
Ñoom influence rek lay invité ah.